Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, dama naan le voilà enfin, alhamdulillah. Patriote yi jëmm ji rek lañ doon xaar. Mbokki internet Allô Sénégal, bi ñu jàppee Ousmane Sonko, bi Ousmane Sonko duggee hôpital, bi mu feebaree, coow lépp dafa jug, waaye xel yëpp dafa dem ci génn jëmm lu ko teree génn. Coow li bari na nag ci côté ñi nee nañ dafa génnoon dëkk bi ngir bañ a wax ci problème bi, ñi nee nañ dafa bañ a wax ci problème bi. Moo tax ñu bëri jël nañ ay position ci jëmm ji li tax génnul, muy boroom xam-xam di nitu Yàlla boo xamante ni ñëpp ñu ngi doon xaar génnam ngir mu dalal xelu képp kuy Sénégalais, waxuma la sax képp kuy patriote. Mbokki internet, jëmm ji ngeen di jàkkaar lool moom mooy Serigne Modou Diaka Ndiaye mi nga xamante ni xam nañ ko ci xam-xam, xam nañ ko ci asraar, waaye tamit xam nañ ko ci turu Yàlla ak meloog sëriñ nan lay mel. Ku ko xam, xam ko ci digg àll bi, ku ko xam xamee ko àll, xamee ko sunguf, xamee ko ren, waaye tamit xamee ko lépp loo xamante ni doomu aadama dina ko yittewoo pour mën a faju wala sax pour mën a ñaan Yàlla mu nangu. Looloo tax nag tey ñu génnewaat ko ngir waxtaan ak moom, faw rek mu laabire ñu ci xam-xam. Coow dafa jugaat ci seen géew gi ndax wëllëreem bi, wala sax dama naan mbokkam mi di Serigne Cheikh dafa mun xalifa bi, coow jug na ci kawam digganteem ak képp koo xamante ni noonu patriote nga, noonu Pastef nga. Jug nañ génne ay photom, commencé wili panda di wax. Sëriñ bi dina ci wax te dina jël position bu baax a baax. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci feebaru Ousmane Sonko, ndax laataa loolu ñi ngi ko doon sàkku ngir mu génn, waaye dafa mel ni fa mu newoon dafa am lu ko fa doon téye ngir mu génn wax ak askan bi. Feebaru Ousmane Sonko bi muy gën a sori, ndax ñi ngi ciy yëg insuffisance rénale, ñi ngi ciy yëg bépp façon feebar bu ne. Dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi. Fi ñuy daanelee ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Modou Diaka Ndiaye du lenn lu dul libération Pape Alé Niang ak ki nga xamante ni moom mooy Nit Doff, cas état critique yi nga xamante ni mi ngi ci grève de la faim depuis une semaine. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ni actualité la te ñu romb ko te sëriñ bi fatu woon mënul woon a génn wax ci. Balaa boobu dañuy bàyyi Serigne Modou Diaka Ndiaye mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nastahinuhu wa nastaghfiruh wa na'uuzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir bu baax a baax. Di ñaan ci réewum Sénégal mii ñu nekk, suñ boroom sotti fi jàmm ju sax dakk, ndax fi mu ne yëngu na lool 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 lool, jafe-jafe yi bari na lool, gàllankoor yi bari na lool, ñiy loru ngir jagal réew mi itam bari lool lool lool. Boo xoolee li ko waral du lenn rek lu dul ñaari mbooloo yoo xam ne mbooloo mu ci nekk jubluwaayam dëgg-dëgg mooy lu jagal réew mi. Kon bu ak réeroo amee ci ñaar ñu bëgg a defar, ñàkk waxtaan rek a fa am. Waaye yaakaar naa bu ñu waxtaanee ci diplomatie, lu bare bare bari suñ borom subhaanahu wa taala mën na koo saafara. Waaye nag di ñaanal mboolem koo xam ne gaañu nga ci mboolem yi xewoon ci jamono yi ñu weesu, suñ borom daal di lay wéral. Képp koo xam ne da nga cee ñàkkoon sa bakkan, suñ borom subhaanahu wa taala jéggal la te xaar la aljana. Waaye képp koo xam ne amoon nga ci gàllankoor ak gàllankoor gu mën a doon, suñ borom jeexal loolee te saafara ko te mu bañ a amati ci réew mi ba faw, incha allahu rabbi azza wa jalla. Ñu ngi nii ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm.
Jërëjëf sëriñ bi, askanuk Sénégal namoon nañu la, namoon nañ sa kàddu, waaye namoon nañu itam xam-xam bi nga xamante ni yaa ngi koy génne boobu ba léegi ñu ciy jariñu. Sëñ bi, melokaanu sëriñ, heure boo génnee baaxoo nañ di dégg ngay addu ci sëriñ naka la war a mel ngir mën a ñaan Yàlla mu nangu, sëñ bi.
Waaw sëriñ Lamine, wax dëgg Yàlla damay am mbégte ak contentement ci waxtu wu nekk ci wax melokaanu sëriñ nan la war a mel. Loolu moom dafa bokk ci question yi nga xam ne nit laajuma lu ma gën neex loolu, ndax fi mu ne mbir yi dafa jaxasoo, ku jug dal di yëkkati loxoom ne ab sëriñ la. Te réew mii ñu nekk Sénégal, amul lenn loo xam ne moom ngay wane rek bañ mën laa boole ci sëriñ si, lu dul ne xëy na da ngay sol lu mel ne na sëriñ say solo, ñu daal lay boole ci ñoom, te xëy na mën naa am sax bokkoo ca. Ndax Sénégal ñu ci bale bari apparence la ñuy siisee nit ñi ci gis-gis, ni ñu la gisee nga mel wala na ngay waxe noonee lañ lay siisee, te nit ki mën nay melowoo noo xam ne dëgg-dëggam melut noonu.
Moo tax waxtu nekk damay am mbégte ci leeral nan la ab sëriñ war a mel, yan jikko la war a yor, yan melokaan la war a melokaanoo. Ndax xam-xam bii ñuy jëfandikoo muy mbirum ñaan Yàlla, xam-xam la boo xam ne suñu maam yi dañ ko daan jëfandikoo. Ay keno yoo xam ne keno yu diine islam lañ, ñoo yoroon kenol ñaan li yoroon ko. Lu ci mel ne Imam Ghazali, ñëpp xam nañu ko, xam nañ waar wu rëy wi nga xam ne bay na ko ci wàllum asraar. Imam Ghazali moomu ku ne xam na ne ñaan Yàlla mbir la moo xam ne amut lu ko gën a gaaw ci yëkkati nit ki jege la ko borom subhaanahu wa taala. Ndax ñaan dafa boole tawxiitul ilahiya ak tawxiitul rububiya. Ndax jaam bi bu fekkente ne wéet na, nangu ne amul benn buur bu dul Yàlla, xam na ne ay wërsëgam kenn mënu koo tijji ku dul Yàlla, xam na ne kenn mënu koo musal ku dul borom bi subhaanahu wa taala, bu boobaa mu ne jàkk borom bi nag dal di koy ñaan, bañ koo bokkaaleeg menn mbindeef. Loolu lu ko gën a rëy ci tiyaaba amul, te suñ borom subhaanahu wa taala daf ko bëgg. Waaye kii ñaan nan la war a mel? Kii ñaan li mu war a njëkk a xam mooy suñ borom subhaanahu wa taala day asraar gi dafa am ñaari aspect yoo xam ne ñoo ko composé: xilmul asraar lil xaajati ak xilmul asraar li tawhidi saatil aliyati. Xilmul asraar lil xaajati nag mooy bi ci gën a suufe te nit ñi jël ko di ko waxtaane waxtu wu nekk. Li tax mu gën a suufe mooy faj aajooy nit ki dong warul tax a jug ab sëriñ. Dafa am mag ñoo xam ne sax bu njëkkaan dañ daan rusa jàkkaarloog suñ borom subhaanahu wa taala di ko ñaan ngir faj aajooy nit, ndax loolu moo gën a suufe ci wàllum asraar. Bokk na ci li ko tax a jug dëgg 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 muy li tawhiidi saatil aliyati, mooy xam-xamu lasraar bi nga xam ne daf lay wommat, di la yóbbu, di la yóbbu ba yóbbu la ci pencum borom bi subhaanahu wa taala. Bu boobaa nag da ngay bàyyi mboolem li suñ borom subhaanahu wa taala tere woon, nekk ci mboolem li suñ borom subhaanahu wa taala digle woon. Loole nag nit ki bu fekkente ni daf koo bëgg a def, faw dafay bàyyi mboolem li ko suñ borom subhaanahu wa taala tere, daal di war ak ragal Yàlla gu wér wér wér. Mboolem turi Yàlla yi nga xam ne xam na ko yëpp, bu nit ñi tëddee mu daal di jug guddi toog ci sijaadam di ko wér. Ndax réew mi ñu nekk Sénégal, ñu baree bari dañoo jàpp ne wàllum ñaan Yàlla dafa yomb, fekk ne moo gën a jafe ci lu Yàlla bind. Bu fekkente nit ki bëgg na koo defee nam ko xamee, bëgg koo defee nam ko mënee te naxu ci kenn. Ndax ku ne xam na ne metti na bu guddi jotee ak lu mu sedd sedd sedd, lu mu tàng tàng tàng, nit ñi nekk ca seen néegi soxna ya, yow nga daal di reer, daal di lal sab sijaade, nekk ci fas yéene caa fanaan ba bët set wicc, nga yewu daal di xëyaat nag war a jàkkaarloog nit ñi nga xam ne ñooy ñëw ci yow di andi seeni aajo, nga war koo faj li wajhillahi taala al karimi. Moo tax mbirum ñaan Yàlla lu metti la. Waaye nag nañu leer ne yàgg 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 yàgg, képp koo xam ne dugg nga ci te ay pexe tax la cee dugg ak naafiq wala bëgg loo ci amee, loolee day mën naa bañ a nekk luy wéy. Li tax duy wéy mooy suñ borom subhaanahu wa taala, lépp loo xam ne nit ki dugg na ci te du dëgg ci moom, bis dina ñëw mu daal di génn ba set ci wicc, incha allahu rabbi.
Waaye sëñ bi, leeral yi am na solo. Ku xam sa jëmm ji rek xamee ko daara, xamee ko àll bi, waaye xamee ko taqoo gi nga xamante ni taqoo na ko téere suñu borom bi di alquran. Mel nga ci noo xamante ni dañ naan sax amoo ci sago, wala sax raar nañu gis la te yoroo ko. Sëñ bi, njariñ yi nga xamante ni nit ki mën na cee jariñoo jëlee ko ci alquraanu karim.
Waaw, alquranul karim mooy mbëtoorub mboolem lu nit di jaar ngir ñaan borom bi subhaanahu wa taala. Alquranul karim gii dafa nekk loo xam ne suñ borom daf ko wàccee ngir mu saafara mboolem tawat ju nit mën a am ci kaw suuf. Sifaun lima fi sudur, ak tawati dënn yi nga xam ne ñoo nekk ci dënn doomu aadama yi, di leen tee àgg ca pencum borom bi subhaanahu wa taala. Alxuraan suñ borom subhaanahu wa taala daf ko fay wàccee ngir rek mu nekk saafara, waaye ju ànd ak yërmande njeel ñi nga xam ne ñoo ko gëm. Kon ñi nga xam ne ñoo naan alxuraan dafa yeex wala alxuraan ay mbiram gaawut, ñooñu li ko waral mooy ñàkk gee xam-xam, ñàkk gee xam dëgg. Ndax alxuraan, wattaqullaha wa yuallimukumullah, nit ki kem ni mu ragale Yàlla ak ragalam Yàlla kem fa mu toll, noonee lay xame Yàlla, waaye itam noonee lay jariñoo ci borom bi subhaanahu wa taala. Kon nag nañoo xam ne nit ki kem na mu sonne ci alxuraan ak kem na mu ko waggare ak kem na mu ko xamee, noonee la ko ci suñ borom subhaanahu wa taala di wane ay mbóot. Ndax xam nga ne téere bi li mu bari bari bari, moo taxoon suñ borom ne: qul law kaana al bahru midaadan li kalimaati rabbi la nafida al bahru xabla an tanfada kalimaatu rabbi wala ji'naa bi mislihi madada. Alxuraan ji xam nga ne ay araf yu baree bare ci nekk, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamaloon nañu ne wenn xaraf wu ci nekk suñ borom def na ci mbóot. Mbóot moomee suñ borom defaat na ci mbóot ba mat juróom-ñaari mbóot. Wax nañ ne juróom-ñaari mbóot yooyu sax day firndeel lim bu bari, waaye mën naa nekk 70 mbóot, mën naa nekk 700 mbóot, mën naa nekk 7 millions yu mbóot, mën naa nekk 7 milliards yu mbóot, milliards. Kon li ci nekk ci ay mbóot ak ay fajtal, kenn ci àddina xamul lu mu toll. Moo tax ku ci mënta jariñu rek, yow yaa war a xoolaat sa bopp ak lan moo tax jariñoo woo ci, incha allahu rabbi.
Jërëjëf sëriñ bi, am na solo waxtaan wi. Ñi ngi bëgg a dugg nag ci dëgg-dëgg liggéey bi, ndax xamee nañ la lenn faj aajo.
Waaye faj aajo nag bi ma bëgg a njëkkee tey moom mooy boole ñaari nit yoo xamante ni dëddoo nañu. Wàllu nopp laa bëgg a dikk tey, ndax bañ mujjee def émission ca àll ba, nopp gu yéeme nga génne woon ñu ci doon waxtaan.
Waa, gis nga Sëñ Lamin, wàllum nopp dafa nekk loo xam ne ñu baree baree bare dañ koy waxtaane, waaye nopp ci boppam suñ borom subhaanahu wa taala moo ci njëkk a wane ay mbir yoo xam ne nit ki war nay xiirtal boppam ci di ko def. Ndax xam nga ne ab sëy bu nar a yàqu, nit ki maanaam lislaam may na ko mu wax lu dul dëgg ngir mën a defar sëy boobee mu bañ a yàqu. Ak fen li mi bon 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 ba noppi di yëngal seesu borom bi. Kon xam nga ne képp koo xam ne dafay di nga nopp ngir boole ñaari xoli nit ñu mën a ànd, kookee xam-xamam des na bu baax a baax a baax. Noob dafa nekk loo xam ne képp kuy dox ci kaw suuf yittewoo nga ko. Ndax nit kiy jaay war naa jëfandikoo noob ngir ay kinaanam mën koo jublu, suñ borom mën leen a boole. Loolu noob la. Nit ki nga xam ne dafa am ku muy liggéeyal, am patron bu muy liggéeyal ak fu mën a nekk ci àddina, daf koy noob, bu ko defee seeni rawxaan ak seeni mbir mën a dëppoo, ñu mën a liggéey ci jàmm te kenn ci ñoom ñaar du lor moroomam. Noob bokk na ci li nga xam ne itam nit ki ci boppam mën na koo def ki nga xam ne dafa yittewoo ci moom dara di ko sàkku ji. Lu mel ne nit koo xam ne dafay leb ci banque bëgg ñu lebal ko, wala muy leb koo xam ne dafa yor xaalis bu baree bari mu bëgg koo nopp ngir mën a jot te xaalis boobee, bu boobaa mën naa jëfandikoo li ñu tudde nopp ngir jot ca mën a yomb. Li nga xam ne nag moo nekk nopp ci diggante góor ak jigéen, loolu Sëñ Lamin dafa nekk loo xam ne képp kuy dugg ci sëy ku nekk war ngaa jëfandikoo nopp, daal di nopp ka ngay jëfandikoo ba nga xam ne seen diggante ñoom yéen ñaar benn gàllankoor dootu ci mën a am. Waaye ñaar nag dafa am, muy nopp ak noot. Nopp nag nit ki daf koy jëfandikoo ngir xolam ak xolu ka muy bëgganteel daal di lëkkaloo ñoom ñaar te kenn du ko mën a tàqale ci àddina. Noot nag dafay tax ginnaaw boo ko noobee ba mu nangul la ba bëgg la, noot mooy tax nag mu déggal la ba lépp loo ko wax mu dal di koy def. Ndax ci àddina bi da ngay gis ay nit yoo xam ne mën nañoo bëggante lool ci seeni xol, waaye léeg-léeg nag ngay dégg mu naan su ma ko waxee nangam du ko def, wala su ma ko yemloo ci benn bërëb du fa yeb. Loolu la koy tee doon mooy dañoo noob seenub diggante te noot amu fa. Waaye noob dëgg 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 bu fekkente ne am na ñu defe ko nañ ko war a defee dëgg, wallahi allati laa ilaha illa huwa, ñaar ñooñee seenub ànd seen giirub dund incha allahu rabbi dara du ko taqale lu dul ne ñoom la neex incha allah azza wa jalla, lu dul ne ñoom la.
Jërëjëf. Waaye sëñ bi, damay faral di wax ni li nga xamante ni moo tax réew mépp di la bàyyi xel, moo la déclenché, bokk na ci ubbi nit def ko borom alal, donte ka sax nekkoon na koo xamante ni dafa suufe woon ca fa mu bokk, nga fexe ba ubbi ko, ndax xam nañ la ci wàllum ubbeeku yu kawe yu yéeme yoo xamante ni boo ciy wax sax dafay mel ni da ngay doon beneen nit.
Waaw, wàllum ubbeeku Sëñ Lamin laa lay wax lu leer naññ loo xam ne mbindeef du ko dindi ci kaw suuf. Suñ borom subhaanahu wa taala bu bindee doomu aadama ba mu nekk ci biirub yaayam, 41 guddi la fay am. Bu fa amee, suñ borom dafa yónnee ay malaaka yu ko fekk ci biir biiru booy juróom, daal di fay indi mboolem li mu war a am ci wërsëg ci kaw suuf, li mu war a am ci wërsëg ci dundam yépp, keroog la ko suñ borom subhaanahu wa taala di yónnee ci biir booy juróom. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne dafay sonn ci àddina, fu ne mu dem fa seetlu, fu ne mu dem fa ñaan lu bëgg ubbeeku, waaye du mën a ubbeeku. Li tax du mën a ubbeeku mooy suñ borom daf koo bindoon, waaye dafa bindoon ne nag kii du am ci dundam. Kooku nag buñ ko seetalee dañ koy xamal na yow kat wax dëgg Yàlla mën ngaa dem nga noppal sa bopp. Lu ko mooy li nga yor kus néew da nga koy financé ci ñaan te doo jariñu. Am koo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala dafa bind ne wërsëgu baree baree bari dina ko am ci dundam, waaye bala koo am nag dina sonn lool soog cee jot. Kooku mën naa sonn am ay jaar-jaar yu baree baree bari soogay jot ci wërsëg woowee, waaye xalaa kulli xaal wërsëgu dina ñëw. Bu ñaanloo wërsëgu dina ñëw, bu ñaan luwut wërsëgu dina ñëw. Waaye ñaan nag lim koy dimbalee mooy coono yam waroon a daj ngir wërsëg wa mën a agsi ci moom, coono yooyu day moom du ko daj. Mën naa am wërsëg woo xam ne coono yam waroon daj xaaj ba du ko daj, wërsëg wa dal di ñëw. Beneen bi ci topp mooy nit ñu baree baree bari itam ci wàllum wërsëg woowu ngay wax, dama la ci xamal ne ñu baree baree bare dañ leen ci nax, rawatina yi nga xam ne moo xew léegi. Nit ñi nañ koy wattandiku bu baax a baax a baax. Lu mel ne soppi xaalis ak lu mel ne luxus, lu mel ne itam xeet yu mel noonu nga xam ne ay xeeti wut xaalis la ci wutin wu yomba yomba yomb. Yooyu ci bëree bëree bëri ay tappale la, rawatina kalpe masik. Kalpe masik amul ci àddina. Képp ko la wax ne am na ci kaw suuf, waxul lu am. Kalpe masik amul. Parce que man damaa gëmul nit ki nga koy laaj xaalis ba pare ne da nga koy defaral loo xam ne moo ko mën a may alal ju baree baree bëri. Loolu mënuma ko gëm. Kalpe masik, nit ñu baree baree bare dañ may woo di ma wax ne dañ leen cee naxe alal ju baree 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 bëri. Loolu amul. Li am mooy xat ful maal am na. Xat ful maal am na. Loo xam ne da nga koy jëfandikoo, suñ borom subhaanahu wa taala man laa fajal sa aajo ci num gën a gaawee, donte aajo ju 10 millions la.
Donte aajo ja 100 millions la, donte aajo ja milliard la, suñ borom ñottil la ko ba teg ko ci sa loxo ci nu mu gën a gaawee. Loolu nag bokk na ci yoon yi ñu koy jaare, lu ci mel ne xalwa. Mën nga ko caa jaar ba defal nit ki xatful maal, mu wax la lim boo xam ne moom la bëgg ci xaalis, nga daal di koy bind ci benn xaatim ca baytul xal ba, daal di lëggee ci xalwatu gi balaa mat juróom-ñaari fan, lim bu toll noonee ci alal daal di koy dikkal. Loolee lu mën a nekk la, incha allahu rabbi, te ñu baree baree bare ci sëriñ si xam nañu ko. Am na xaatim boo xam ne tey boo ko liggéeyoon ba mu àgg, nga daal di cay bind lim ba nga yittewoo ci alal ak aajo ju ñu mën a toll, balaa ay bis gee jeex, incha allahu rabbi, lu toll noonu di nga ko recevoir ci alal, incha allahu rabbi azza wa jalla. Beneen bi ci topp mooy wàllum alal. Dinaa ci maye, sëñ Lamine, loo xam ne képp ku ko def te ubbeeku woo, waxoon naa ko ci bi ñu jub tabaski gi, daan ne maye naa ko képp ku ko def te gisoo lii ma la ci wax, nang ma woo téléphone, ma daal di lay jox xarum tabaski. Te ñu baree baree bare ci ña nga xam ne def nañ ko, bañ ma woowee, waxuma la sax di ma laaj xarum tabaski ma ma digge woon, waaye ñoom ci seen bopp nañ doon jënd lay xari tabaski ci tabaski gi ñu weesu. Secret boobu mooy layes taxli fannahum, nga daal di koy bind 175. 175 mooy jàpp fidda. Nga bind ko 175 fois, daal di wut kayitu 10 000, nga daal di koy tollooleeg ay kayit yu ndaw, nga tolle ko kayit yi, nga dagg ko ba mu tolloog 10 000, kayit yu weex yi. Kayit wu ci nekk nga bind ca layes taxli fannahum ci kanam ak ci ginnaaw. Boo noppee nga boole lépp daal di koy lakk, boole ko curaayul xuut, nga daal di koy suuroo, def ko ci ndox la ca des nga koy sangoo, incha allahu rabbi, diirub juróom-ñaari fan. Waxtu woo sangoo ba noppi itam, boo génnee nga wird layes taxli fannahum 175. Balaa bis bee del si, incha allahu rabbi, di nga téye ci alal lu baree baree bare loo xam ne dina la jaaxal lool, incha allah. Te loolee nga téye itam, bu la soobee, bu ñëwee nga daal di koy defaat téewaat lu toll noonu, bu ñëwee nga daal di koy defaat téewaat lu toll noonu, ba keroog nga yor ay millions yu baree baree bari, wala ba keroog nga yor ay milliards yu baree bari, incha allahu rabbi azza wa jalla.
Secret bu mu joxe, jàppal ni lu wér la. Secret bu mu joxe, rawatina ci wàllum xaalis, xamal ni lu mu xam la, ndax wàllu xaalis, sëñ bi, bëri na ñoo xamante ni fa la ci jaar ubbi ci ñu baree baree bari. Sëñ bi, suñ jógee ci nopp, jóge ci yi, dañuy jóge ci këyit, dañuy wax ci këyit, bref dem, ndax actualité bi, sëñ bi, mi ngi ñuy xaar te faw nga wax ci sëñ bi. Këyit sax mën nañ koo tëb tey, waaye nañ wax ci kàttan, sëñ bi. Néew kàttan bëri na, sëñ bi, ñu koy jàmmat fan yi.
Waaw sëñ Lamine, wàllum néew kàttan dafa nekk loo xam ne nit ki li mu war a njëkke mooy xool li nga xam ne mooy waral ak néew kàttan ci moom, mu daal di koy wattandiku. Bokk na ci lekk yi nga xam ne xeeti lekk la yoo xam ne yu baaxul la, mu wattandiko bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax suñ borom subhaanahu wa taala dogal na ne wàllum kattan, nit ku nekk daf ko war a fonk, dal di ciy jël ay matukaayam bu baax a baax a baax. Ndax production bi nga xam ne mooy produit jullit ñi ngir ñu mën a ñëw ci àddina, loolee yaakaar naa def loo xam ne lu ko gën a mën a jagal la, gën koo mën a ñoŋal, wàññiwul dara. Waaye wàllum kattan googi laa lay wax, sëñ Lamine, fii ma toog, li ma ci am ay résultat ci diggante daaw ak ren, kenn kenn ci àddina xamul lu mu toll. Bokk na ci ay nit yoo xam dañ naan la jaar nañ fu nekk ci àddina, fu ne dem nañ fa di wër wàllum kattan, waaye mënuñoo fexe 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 ba am ci rek goo xam ne gu wér la. Bokk na ci li ma ciy maye itam ci wàllum kattan mooy wérde la goo xam ne nit ku nekk mën nga koo wérdal sa bopp, incha allahu rabbi. Yaa xawiyu yaa matinu 1000 fois chaque jeudi ci guddi. Waaw, muy guddi ak àjjuma. Yaa xawiyu yaa matinu 1000 fois chaque guddi ak àjjuma. Lii képp ku ko saxoo sa giirug dund, incha allahu rabbi, néew kattan dootoo ko ci defati, incha allah.
Waaye nag traitement la ci yor, yor na ci ñoo xamante ni sax wàllum néew kattan, waxuma la néew kattan, waaye buñ la sax takkee xala, jëmm ji mën na la koo dindil ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Sëñ bi, dañuy ñëw ci sa mbokk taalibe bi nga xamante ni ndogal dal na ci kaw, muy Serigne Cheikh Niass dofuma xalifa bi. Coow li jóg na, mu génn am lu mu wax, donte ka sax li mu wax mën nañ ko am nuñ ko déggee, muy tas diine lislaam moo gën a yomb tas Pastef. Coow li jug bañ dem ba génne ay photom yoo xamante ni mën naa ni mënoon naa ñàkk, sëñ bi, ci sëriñ, ci kilifa gu toll ni moom.
Waaw sëñ Lamine, addina dafa nekk loo xam ne li may jiital rek mooy ak lu mën a xew, lu jafe-jafe yi bari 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 bari, bu ñu fàtte ne koo yàq addinam mu yàq sa àllaxira. Lii moom lu wér la, te nit ku nekk war na koy bàyyi xel bala muy yëkkati jënn ayibi nit di ko tasaare. Ndax waxtu wi nga xam ne yaa ngi yëkkati ayibi nit wala xawray nit di ko tasaare ci addina bi, boobee di suñ borom subhaanahu wa taala xamal na la ay junniy junniy junni ci lu toll ne la nga doon la ngay tasaareel kooku te wanewu ko. Waaye nag mi ngi xaar nag bisub dëgg ba nga xam ne képp ku fa ñëw dina la laaj ba nga jàpp ne yow dong la bindoon ci kaw suuf. Te it képp koo xam ne juum nga ba yàq addinaam, faw rek dina yàq sa àllaxira. Waaye nag dama lay xamal ne ab sëriñ itam War naa wattandiku waxtu wu nekk di def loo xam ne luñ ko nawewul la, wala muy def loo xam ne luñ koy xeebe la, wala muy def loo xam ne lu juuyoo ko cëriñ la. Dama la doon wax léegi ca njëlbeen gën ne la ab sëriñ dafa war a am noo xam ne noonu lay melokaanoo. Li ci jiitu mooy ak ragal Yàlla gu wér, lépp lu muy def nekk lu dëgg ci moom, nekk référence, nekk royukaay ci jaamu Yàlla. Ndax ak cëriñ nekkul lenn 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 lu dul nit koo xam ne moom ci boppam moo gën a xam ne mën naa ñaanal boppam boroomam subhaanahu wa taala, waaye mu xeeb boppam, wàccee boppam, ñëw ba ci yow, doy loola ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala, ne la yaa ma ci doy, ñaanal ma, ëllëg mu lay dégg ci yu mel noonu. Waaye nag ak cëriñ ak kuy sëriñ sëriñ lu dañoo bokk nag, loolu waxtu wu nekk ma koy wax. Xul laa yastawil xabiis wa tayibu wala wax jabaka kasratul xabiis. Gis nga caaxaan yi lu ñu bari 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 bari, tappale yi lu ñu bari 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 bari, naxe yi lu ñu bari bari bari, ak dëgg moom fa mu nekkoon ba illaa yawmil xiyaamati du fa jóge. Faw ak dëgg rek lay doon ba illaa yawmil xiyaamati. Waaye képp koo xam nekkoo ci lu leer, wax naa la ko, saye boo nga teel a bàyyi balaa suñ borom subhaanahu wa taala di la weer ci kanamu nit ñi. Ndax ay fukki at ci ginnaaw ñu baree bari ci sëriñ sa fi nekkoon, kenn déggatu leen te kenn xamatul ci luñ ne. Kon Yàlla nañu suñ borom subhaanahu wa taala dimbali te defal ñu mujj gu rafet te musal ñu ci yooyu yëpp.
Ñu koy masawu moom it dofuma xalifa, ndax jàmbaar la, boroom xam-xam la, nitu Yàlla la. Xëy na noon moo bëgg rek loo xamante ni faw rek bu ko defee nit ñi am ci yow buntu ba am luñ la wax moo tax, waaye nag jàmbaar la. Sëñ bi, dañuy jàll ci Juan Branco, jàll ci Pape Alé Niang, ñëw ci Nit Doff. Juan Branco ñu jàpp ko samedi, defeere ko dimanche, libéré ko lundi. Coow li jug. Juan Branco mi nga xamante ni sax avocat wu Ousmane Sonko la woon, fan yee jugoon na menacé ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon defkatu ñaawteef yi Sénégal yi. Ñëw na Sénégal nag layal Ousmane Sonko ndelluwaat.
Waaw, mbir moomu day xëy na sax mën naa cee bañ a sori bu baax a baax a baax, ndax sama xam-xam dëgg-dëgg ca la ca suuf dëgg-dëgg mën naa bare bañ a bare noonu. Waaye li ma ca xam daal mooy Sénégal gii la ñëw, ñu dal di ko fay jàppe, dal di ko fiy téye ab diir, dal di koy bàyyi. Xaw ma ndax dañ koo seetal wala seetaluñ ko, waaye loolu rek mën naa wane lu baree bari, mën a firi itam lu baree baree bari ci njàqare ji nga xam ne réew mi nekk na ko. Ndax bu fekkente ne dañoo jàpp ay seti Cheikhul Khadim, jàpp seti Seydil Hadji Malick, jàpp ay niti daara yu baax fu nekk ci réew mi, am ci ay nit ñoo xam ne ñu sell lañ, niti Alxuraan yu sell lañ, defuñu dara lu dul rek di xeex ngir seen réew, waaye di xeex ngir lu jagal seen réew, ñu daal leen di jàpp tëj leen ca kaso bi diirub ay weeri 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 weer, kenn waxul lu jëm ci ñoom. Am benn jàmbur boo xam ne ca àll ba la jógee rek ñëw ci réew mi, ñu jàpp ko ay fan daal di koy bàyyi mu delluwaat ci réewam, toppeetuñ ko dara. Wax dëgg Yàlla, loolee ñu defal jàmbur ba dey, defaloon ko suñu ñooñi bopp ñi nga xam ne ñoo dëkkandoog ñoom ci réew mi, moo gënoon foofu di ko defal ab jàmbur. Wax dëgg Yàlla, xaw ma lan mooy jubluwaay bi dey, waaye nañu def ba bàyyi ka nga xam ne ab jàmbur la bu dikkoon ci réew mi te ñu jàpp ko. Yaakaar naa bàyyi ñi ci réew mi moo gën a yomb te moo gën a war te moo gën a jaadu itam, incha Allah.
Sëñ bi, Pape Alé Niang jàpp nañ ko, waaye moom it xaw naa dee balaa ñu ko bàyyi, liberté provisoire. Kii di Nit Doff tamit jàpp nañ ko lu yàgg ba jamono ji déclaré woon na grève de la faim une semaine ba nii nii nii, mën naa ni sax mi ngi ci diggante dund ak dee.
Waaw, ñoom ñëpp rek li ma leen di dénk mooy ñu muñ, xam ne lépp ay nattu la te dina jeex insha Allahu rabbi, ndax xubbul watani minal iman, bëgg sa réew dafa bokk ci ngëm Yàlla. Bu fekkente ne seeni pas-pas dëgg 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 mooy liggéeyal seenum réew mii di Sénégal day, na leen leer ne pertuñu fan wala weer ya ñu def ca kaso ya, pertuñu ko, ndax man na maa waat ci Yàlla ne ak payug Yàlla rek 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 lañ fay jële, te it ak yokkute ak daraja ju gën a kawe képp lañ fay jële. Bu fekkente ne la ci seeni xol dëgg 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 mooy pas-pas bu sell ci bëgg seenum réew ak xeexal seenum réew, nañu muñ te xam ne loolu ay ndogal la, ay jaar-jaar la, te ku baax ku ne mas naa jaar ci lu mel ne ci loolu lañ jaar. Waaye ba mu ca génnee, suñ borom gën na ko yëkkati, gën a yëkkati ay darajaam incha Allah.
Ndey mbi gi di Ousmane Sonko ma nga principal feebar, feebar bu ne génne nañ ko ci yaramam. Ñu ngi naan am na sax insuffisance rénale. Coow li bari na ba mën nañ koo sax génn ci liste électorale yi nga xamante ni ci lañ jublu, sëñ bi.
Waaw, kooku mbiram boo arrêté mooy Ousmane Sonko. Boo arrêté samay vidéo ca ginnaaw, am na lu ma ci waxoon, am na lu ma ci wane woon lu jiitu ñu koy jàpp. Ba bin ko jàppee itam, am na lu ma ci suñ borom subhaanahu wa taala xamaloon, ba def naa la ma ca war a def ci nga xam ne man la engagé ci ay sarax lu ci baree baree bari. Def naa ko ngir jàmmi réew mi, ngir deret bañ fay tuuru, waaye itam ngir suñ borom subhaanahu wa taala musal ko, sàmm ko, ak yu baree baree bari yoo xam ne laajoon na ko ci ay sarax ba ñu génnee lépp, yoo xam ne laajuñu ci mbindeef dara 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 dara. Lañ ca gis ci sarax yépp ak mboolem ña nga xam ne ñoom la ñu tëj, Fasaale nañ leen ca, génne nañ sarax yooyee. Te it ñoo ngi rafet njort lool ne lañ cay sàkku ak di ko ca bëgg, suñ borom subhaanahu wa taala dinañu ko defal, incha allahu rabbi azza wa jalla. Beneen bi ci topp, may xam le ne waa côté Ousmane Sonko dañoo war a jug bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waa këram wala waa parti bi?
Waa këram, waa fameem, moom ci boppam, waa parti bi. Dañoo war a jug bu baax a baax a baax a baax a baax. Ak képp koo xam ne sax bëgg nga ko nag. Parce que dogal yi nga xam ne mujj nañ ko jël, lu jiitu ñu koy jël, ñoom ñi ko doon jël ak ña ko doon nos ak ña ko doon pexe ñëpp dañoo waaj ba jekk soog caa jublu soog koo def. Waaye kenn ci ñoom tëbut tëb def ko. Xool lu nan ci ay gisaanekat yu leer nañ ñi ban wax leen ca lu leer nañ ñu soog caa sóobu. Waaye itam lañ ca war a def ci wàllu mystique lépp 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 taxawu nañ ca. Waaye itam ci fay coow it def nañ ca loo xam ne fii ba àddina tukki mën nañoo def lu leen soob te dara du ca yëngu. Moo tax may di digal lépp loo xam ne war nañ caa jóg ci seen ngóor soosu, ñu daal di ciy jóg ngir suñu borom subhaanahu wa taala mën koo dimbali. Beneen bi ci topp muy Lamine. Waxoon naa la ne la président de la république na dellu ginnaaw ci yu baree baree bari yoo xam ne nit ñi ñu ngi ko koy defloo. Ndax léeg-léeg nit ki mel ne ko la jege fekk ko la sori lool la. Ndax lam lay digal soo ba ngoon dara du ci baax. Waxoon naa la président de la république lépp luy xew ci réewam balaa xew suñ borom dina am lu mu ko ca wan ci gént. Waxoon naa la ba ci suñ président Macky Sall mii ne am na gént yu baree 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 bari yoo xam daf koy faral di dikkal. Gént yu baree baree bari yoo xam da koy faral di dikkal, te géntug président ak géntug citoyen simple bokkul. Bokkuñu. Géntug président bu fekkente ne ndox la gént, la muy fireeg bu ko ab jàmbur génte du bokk. Bu fekkee deret la gént, la muy fireeg la ab jàmbur di firi du bokk. Bu fekkente ne dafa gént di naaw ak lépp ci am lu mu ci mën a doon ak géntam am na nees koy firee, am na ci yoon wu ñu koy jaare. Waaye moom ci boppam am na yu ko suñ borom subhaanahu wa taala di wan, te it xam na bu baax a baax a baax ne ku war a wattandiku la. Moom Macky Sall ku war a wattandiku la. Bari na gént yu koy dikkal yoo xam ne bu ko laajoon borom xam-xam ba mu tekkil ko ko, moom ci boppam dina xam ne ku war a wattandiku la. Rawatina ci ëllëgam, waaye ëllëguk ay njabooti boppam laa wax. Njabooti boppam ci boppam seen ëllëg. Ku ci war a wattandiku la, waaye itam ku ci war a jug la, incha allahu rabbi.
Na ci tiit.
Te it gépp gént gu ko dikkalate ci àddinaam, mu dal di koy jéem a firilu, ñu firil ko ko ci anam gu leer nañ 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 nañ, lam ca war a jug mu jug ci. Lu ko mooy rek mën naa xaw a doy war lool ci seen côté ñoom.
Sëriñ buñ ko waxee rek, sëriñ bu mat sëriñ a tax, ndax sëriñ Jàkka Njaay mi nga xamante ni moom lañ jàkkaarlool tey, ku xool jëmm ji, dégg kàddu gi, xool ko bu baax a baax a baax, xam ni jëmm ju ragal Yàlla la, xam ni jëmm ju xam-xam ñor la, waaye tamit jëmm joo xamante ni ku ko xool sopp ko lool ndax xam-xam. Waaye boo toggee ak moom jotaay nes tuut sax nga xaw a mën a ñaan, ndax fu mu toog xam-xam lay waxtaanee, ku mu toogal mi ngi lay jéem a yokk ci xam-xam, bëgg rek xam-xam yoon doon loo xamante ni moom mooy doon baasu seeni waxtaan. Ñi ko ci yaakaar bari lool, mu ciy faj aajo, di ci def, di ci dindi. Bu ko neexoon bàkku, bu ko neexoon naagu, bu ko neexoon sax fëgg dënn, ndax li mu am ci ay résultats néewaana kilifa am ko, wala sax néewaana ngay wax ci réew mi nga gis sëriñ am ko. Te boobu ba léegi kenn gisu ko mu génn wax, kenn gisu ko mu wax lenn loo xamante ni mën nañ ko cee xeebe. Lenn nag moo ko may, moom mooy topp ci keppaaru mag ñi ba mag ñi jox ko ci ndigal, jox ko ci lépp loo xamante ni war na ànd ak moom ngir mu mën a génn jariñ askan bi. Sëñ Modou Diaka Ndiaye, bég nañ, kontaan nañu, di la bàyyi nga tàggu mbokki internet yi, soppee ak xarit yi nga xamante ni ñoo la doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal.
Waaw sëñ Lamine, li may tàggatoo rek mooy may mbokk yi ay secret yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ñu faral di woote mënoo yegsi ci ñun, aajo joo am ci aajo yi may bëgg a lim, boo ca jaaree ci secret yi ñuy maye suñ borom mën na ko saafara. Ndax am na ñoo xam ne nag wax dëgg Yàlla waxtu wu nekk mën nañu bëgg a jëflante ak ñoom, waaye suñ borom du ko dogal. Ndax ñun ñoo ko ñaanoon suñ borom subhaanahu wa taala ne ko képp koo xam ne aajoom nërta fajoo ci ñun, Yàlla bu mu dajeek ñun mukk ba ñuy séq dara ci wàllum ñaan. Ñu mel noonu nag ñoo waral ñuy maye secret yi ñuy maye. Lu ci mel ne képp koo xam ne bëgg nga suñ borom subhaanahu wa taala ubbi sa bunti wërsëg ba mu ubbeeku lool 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 lool, ba nga xam ne képp ku la xamoon ren bu la gisee déwén dina jaaxle ci sa mbir lool, ba ña nga dëkkal sax jàpp na yow ci sa bopp xëy na dangaa nekk ci lu neexul borom bi subhaanahu wa taala. Lii maa ngi la koy may. Sóoratul Waaqi'a ngay bindulu bisub alxamis. Bisub alxamis nga koy bindul nag. Boo ko binduloo bisub alxamis nga daal di ratt meewum xar moo xam ne bisub alxamis nga ko ratt, nga boole leen ñoom ñaar, nga daal di koy sangoo juróom-ñaari fan incha allahu rabbi. Lii képp ku ko def suñ borom subhaanahu wa taala dina ubbi bunti wërsëgam yépp ba mu jàpp ne Ay jinne ñoo koy jox xaalis, fekk demewul noonu. Suñ borom subhaanahu wa taala moo ubbi ay wërsëgam rek. Képp koo xam ne itam rab daf koo jàpp wala seytaane wala lum man di doon, lépp loo xam ne dafa aajo ci jinne ba ca satatan ka, mu baamu ko 313 fois. Bu ko baamoo 313 fois, incha allahu rabbi, mu wut fukki dig ak benn, moo xam diggi siddéem la wala dig yu mën doon, mu def ko ci biir saafara si, sangoo ko 7 fan, incha allahu rabbi azza wa jalla, lépp lu ko toppoon ci tawati rab, suñ borom subhanahu wa taala dina ko dindi ba mu set wicc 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 ci aw yaramam, incha allahu rabbi. Képp koo xam ne itam da ngaa bëgg képp ku la liggéey, liggéey ba këpp waat ci kawam, wala moom ma la doon liggéey ci boppam mu daal di faatu, wala lu metti dal ko, bu fekkente ne tuubu ko, demal ci nagu dëj woo xam ne dañ koo rendi ba noppi, nga daal di wut ca neefare ya, nga daal di koy boole cuuraayul liban, nga daal di koy dëbb di ko suuroo, incha allahu rabbi. Gépp njabar gum fekkoon ci yow dina ko dindi, waaye itam képp ko la liggéey te li des ci sa dund, liggéey boobu dina tabb ci kawam ba mu am ci ay gàllankoor ak i jafe-jafe yoo xam ne yu méttee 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 métt lay doon, incha allahu rabbi. Yomb na, na ko ñëpp def. Képp koo xam ne itam bëgg ngaa lijjanti ay papier ci nu mu gën a gaawee, moo xam Canada nga bëgg a dem, moo xam Amérique nga bëgg a dem, moo xam Europe, fépp foo bëgg a dem ci àddina, lii ma la wax boo ko defee, incha allahu rabbi, suñ borom dina la yombalal visa boo bëgg a am. Boobaa nag ni ngay def mooy da ngay wut 111 feuilles yu weex yi, papier marabu, nga xaar ba guddig aljuma buy taw, nawet bi ngay dàkk rek, guddig aljuma goo ci njëkk a fekke ab tawam, nga daal di toog fooy wu ci nekk nga daal di koy téye, jàng ci salaatul fatiha ba mu jeex, nga tefli ko ci. Boo xëyee suba nga boole 100 feuilles yooyu, 111 feuilles yooyu yëpp, daal di koy saraxe, incha allahu rabbi, fas ci say bëgg-bëgg. Suñ borom dina la yombalal ab tukki. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm te defal leen tawfeex. Waaye itam képp koo xam ne bëgg naa seetlu itam, sëñ Lamine, maa ngi la ko doon wax naan la seet ma man naa jaar foofu. Bu wootee bu ñu jotul itam, am na ku muy jot koo xam ne dina ko wax wan yoon lay jaar ngir ñu seetal ko seet gu leer naa ñi, incha allahu rabbi azza wa jalla.
Wàllu seet dem na ba mu mbokk sëriñam si ñoo ko doon wax sax, bàyyil seet gratuite bi, ndax client yëpp yaa ngi koy jël, ndax koo seetal mu dem indi keneen, keneen indi keneen, ndax seet gu leer, seet gu wér. Mi ngi noonu mbokk internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.